مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu topp seen chaîne YouTube Mouridul Khadim, ñoo ngi leen di dellu di leen nuyuwaat, di leen dalalaat, di fas yéene àndaat ak yéen comme niñ ko baaxee woon doon def rek ci naafilaay koor gi. Kon tey ñoo ngi ci guddeeg 12 gi. Naafila gi nag nii lay tëdde. Kon 10 rakka lay doon, rakka bu ci nekk faatiha benn yoon, xul huwa allahu juróom benn yoon. Kon 10 rakka lay doon, faatiha benn yoon, xul huwa allahu, ixlaas juróom benn yoon. Boo ko defee nag njariñ yi bari na lool. Sëñ bi wax na ne képp koo xamante ni def nga kooku naafila, incha allah des na ko wutal ci àjjana 8000 soxna, te des na ko boole ca dëkkandoo yonent ba, te mel na ne ku jàng Tawret ak Injil ak Sabur ak Furxaan. Te it des na ko jégal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ne duusi géej. Te des na ko ca bindal tuyaabaay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel ni itam ku goreel 1000 jaam. Te bu bés penc ba des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi waroon a dem safara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu moo nekkoon njariñ yi. Ñoo ngi leen delluwaat di leen santaat baax ci teewlu gi.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.